Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax, te di leen nuyoo fii ci Njaareem, fii nga xam ne mooy quartier Kër Cheikh, ci ëttub Baye Cheikh Ndaw. Di nuyoo ak ziar, ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, waaye ñaanal Serigne Cheikh jëmm suñu borom doole ko fa yàggal bu baax. Ñaanal baax sunu kilifa gi ñu toog muy Serigne Mbaye Ndaw, moom maam Salihu Ndaw mi nga xam ne moo fa wutu tey sëñ Babacar Ndaw, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Ñaanal baax sëñ Amdi Moustapha Ndaw mi nga xam ne moo fi Baye Cheikh Ndaw, sunu borom doole ko fa yàggal baax te may ko ak wér. Fas yéene nag ànd ak moom waxtaan woo xamante ne bii dañ koy sàkku ci jëmmam ju tedd ji nga xam ne dund na ak maam Cheikh Ndaw, waaye Baye Cheikh yar ko, daanaka def ci moom lu bëri, ànd ak moom, jëflante ak moom, mu xam ko bu baax itam. Wax dëgg lu bëri mu mën koo seede ci digganteem ak njabootu Cheikh Ibra Fall gi. Nu fas yéene rek mu baaxee nu lenn loo xam ne mën nañu ciy dimbali ci jëmm ju tedd jooju nga xam ne mooy maam Cheikh Ndaw, ci lenn ci jaar-jaaram, waaye lenn ci digganteem ak njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim. Tey daal Baye Mbaye, boo nu doon présenté Baye Cheikh, Baye Cheikh moom mooy kan?
Waaw, maanaam day li ma ci mën a wax mooy moom ab taalibe rek la woon, bëggutoon dara lu dul sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall. Bun masa àndit loolu rek la may wax. Daana ma wax ne sëriñ, ma ne ko Ndaw, mu ne ma damaa jaay sama kii juddu def ko taalibe. Xam naa ne ci la daa doxe, ci la daa lifin. Addi yi ju ñu mosaa santaane it moo ciy ëppale, moo ci man. Suñu mosaa woote carrière moo fay jiitu, moo fay mujj a jóge. Mos na noo tëdd ba guddi, mu ne ma sëriñ, ma ne ko Ndaw, mu ne ma xalaa balaa ay woon gannaaw, bala ngeen maa xam dama leen a woon gannaaw. Ba muy laata dem dane ma boo gisee may laxas bëgg a dem, sama kuy ak junne li ma nekkalan moo ne du fi nawet. Loolu moo tax ma ànd ak moom dem, waaye dem ma fenn. Lu ngeen di def maa ngi koy gis, lu ngeen di wax maa ngi koy gis. Lii moom wax na ma ko. Bi nu fi demee ci sëñ Fallou Mbacke itam, muy waxtu booba carrière la, nu dem nuyu sëñ Fallou. Sëñ Fallou na ko waa ji baal sa taxawaalu bi te ne mott dem carrière. Mu ne ko li ma tax a ñëw mooy roo yi nga xam ne moo tàggoo. Sëñ Fallou na ko wax ngaay de. Mu ne ko roo yi tàggoo moo ma tax a lifin. Njéenéer yaa ngi dox nii. Sëñ Fall ne waaw, lii lu mu doon? Ma ne ko lii de ay njéenéer la. Mu ne njéenéer? Ma ne waaw. Mu ne lu mu def? Ma ne ko ah, yàq nañ tool yëpp. Mu ne waa ji wax ngaay di. Fekk booba mi ngi màtte sëñ bi, ma di ko dàqal, maa ngi yor aw fos. Mu ne ma sëñ Baye, xamoo ne njéenéer yi nekk alieu ku mu màtt araamal nga sa war a. Ma ne ko ah Baye, lii métti na de. Sëñ Fallu dégg nga daal di ne waa njéenéer yi daal ne baaram bi ne leen coow waay, ñu daal ne ñokket. Booba maa ngi toog. Ba nu tegee ci ay fan, kàmb gi daanu, ñu ñëw wax ko ko, ñuy sulli di sulli ba Yàlla dogal ki ñuy wax Baye Yàlla Faal jóg daal di daanub jël. Ba mu daanub jël, mu ne ko Cheikh Ndaw, yaa ne woon kàmb ga daanu na, waaye man waxan naa la ne sëñ Tuubaa du fi rey kenn. Baye Yàlla Faal moomee an moome ca la ñu ko lim. Xam naa ne itam li mu daa wax moom dong nga ko ñeme. Bun mosaa dem fii ci jàkka ji ba ñëw, mu taxaw ci buntu kër Cheikh Ibra Fall bii na feek maa ngi fi, Cheikh Ibra Fall a ngi fi, bu ma fi jógee Cheikh Ibra Fall nekkatu fi. Loolu it moom dong nga ko ñeme. Daana ma wax ne itam sëñ Baye Ndaw, ma ne ko Fall, mu ne ma bala ñoo xam fu góor Yàlla yi mënante nu dem bés penc. Daal na ma 7 at ca la ma sam, ca la ma Cheikh Ibra Fall defare, ku ma jóg sa tànk xam sa turu ndey ak sa turu baay. Sëñ Nooyin Géey mii ñuy tudd itam ca kër Samba Kane, dem naa ba Mataan Njaay yóbbu ma ba këram, mu ne ma fii la sëñ Nooyin Géey jóge woon. Xam naa ne daal da di Mamour, lu ma wax ci sëñ bi dañuy wax ne li muy dooma moo tax, waaye na ma la wóor ne moo mën ci géej gi, moo mën ci jéeri ji. Bon ma saa andi tam ba ñëw ba fii àllab kaañ, dama koy tooñ. Saa baay mu ne ma ne ko wakkabatal wara jawaawal xumma. Saa baay toll na àllab kaañ, mu ree na ma kon nan tàmbali liggéey bi. Nu daal di ma, mu ne ma ana maa balay, ma ne ko ah mbaan siraada day fi ne, mu ne ma tekki ko nu ànd. Am na benn bés danoo toog, ku ñuy wax Mor Looy ak ku ñuy wax taalibe sëñ kii ñu di ko wax te mu dëkk Daaru Musti, moo daa taal sawara wi, ak ku ñuy wax Salim Mbeng. Saa bàyyi ne leen tey ku fi diwaan danaa def noonu sa ndey. Ñu ne ah, mu ne waaw. Mor Ngom naa Cheikh, mu ne ku diwaan tey ji angal gumba Te moo baatin danañ daje. Moo tax ma jommal na naar ba, jommal na pël ba, jommal na ku ne. Daana toog fii ci Njaaréem, kër gii nga xam ne fi la neen, nga xam ne Cheikh Ibra Fall la ko joxob néeg. Daana def ku feebar bu la fe tee 3 fan nga wér, mbaa sun borom def la ko neex. Am na benn bés mu ne ma ñett laa lay doxloo ji Njaaréem. Ma ne ko ah. Mu ne ma soo demee seen seya ndaag bu sa mi am gone lii jox ko ko, dépasse bii na nga ko yóbbu. Li ci des mooy sa baay Ibrahima Ndooy bu jógee Kaolack nañ koy sëñ Taala, waaye yow mii kat boo àndee ca rob ba woto bi dana këpp. Lii la ma wax. Moom ci boppam am na benn bés fii ñu toog, gouverneur Ali Diouf mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma, mu ne gouverneur sëñ Mbaye mii laa joxoon 50 bërigo yi, léegi nag na la wax fu mu dugal gerte gi. Ma ne ko ah, gerte gi de bàyyi yaa ma ko jaay loo doon ma ci wut loo yaa ngi ci takk soxna. Mu ne kan? Ma ne ko yaa Fatim Diouf. Mu ne yaa def xaj. Ma ne ko, mu ne ma jox naa Baara bërigo, jox naa Amdi bërigo, jox naa Fallu bërigo. Ma ne ko ah, boo joxee loolu 50 bërigo ma jaayal la ci des nga def ko noonu. Mu ne boo ma ko waxatee ma def noonu sa ndeykat. Dégg nga, gouverneur Ali di ko tàggu fii, mu woo ko ñuy sikkar di sikkar ba takkusaan, mu ñëw, mu ne ana sëñ Mbaye Ndaw? Mu ne maa ngi. Mu ne ma làmbal ma gouverneur ba xam. Booba it loolu ñeme ma ko Mamour, waaye gouverneur jekk ba ak mu ne sëñ Mbaye Ndaw, gouverneur Ali Diouf, mu ne ma sëñ Mbaye, ma ne, mu ne ma li la sa baay santaane def ko. Ma daal di làmb kanamam gii. Ba ma ko defee ñëpp làmb ko, mu daan na ko yokk naa la àddina ak àllaaxira. Toog nañu fii bàjjen kana ndaw mu yëkkati pepp na ma demal yot ko ko. Ba ma ko yotee mu ne ma sëñ Mbaye, xam nga pepp moomu la ma yóbbu loolu tax ma ne, mu ne ma sa bàjjen kana rooge damaa tàggu. Ma dem Modou Matar Ndiaye mii dem naa moom it mu jox ma kii na ma demal yóbbu, ba ma yóbboo loola ci am. Nu dellu toog fii, mu ne ma demal boo demee ca sëñ Ablaye Fall Ndar nga ne ko lu tax bayuñu jàkka ji. Sëñ bi ba ma ñëwee mu ne ah, bay nañ jàkka ji ba mi ngi nii, waaye nag demal ne sëñ bi danaa ko seet si ndax bëtam yi. Mu ne ma soo demee nee ko bët yii moo ko mag. Saa yu ma Cheikh Ibra Fall wooyee pënd bi may jiital mooy sama bët yi. Am na benn bis itam danoo ñëw fii ñuy laaj addiya, fekk boobu sëñ Ablaye Fall Ndar ne képp kuy julli mbaa ngay woor booy boo ba ma àddina ak àllaaxira. Keroog la ne paj ak aajo ngi ñii ci sama loxo, ku ma jox lu ko jar ma defal la ko, ku ma ko joxut du ma la ko jox. Dégg nga, sëñ Njaay Baye joxe na 50 000 ak fos, yaari fos. Sëñ Modou Gueye ñaay, sëñ Mbay Gueye, dégg nga, ak ñooñu ñëpp ak sëñ ma Samba Ndiaye waxi naan, ñooñu ñëpp kenn ku ne joxe. Saa baay na ana sëñ Mbay Ndaw, ma ne maa ngi mën a joxe naa 40 barigo ak genn wàll, te boobu ba jéguñ pepp mi. Am na benn bis damaa ñëw mu ne ma demal wuy ji sa baay Assane Fall. Ma dikk sëñ Assane jox ma xewal, ma xewal ba guddi. Mu ne ma xam nga loolu sa baay yebale fi man? Ma ne ko déet. Mu ne Samba Badiane, sa baay dafa wax ne nga àgg fa nga jëm. Daal di yëkkati 600 na ma Seex bu ndaw dees koy dimbali. Lii bu ma ci doon wax suba ba ngoon du jeex. Waaw, sëñ Ablaye Fall it daana ma ci yónni ba ma ñëw. Bu ma dikkee mu ne ma wet goo ko fekk mu féete nangam, ma ne ko nangam. Mu ne ma cay Seex Ibra Faal day jurut nit. Xam nga lu tax mu def loolu? Ma ne ko déedéet. Mu ne nangam ak nangam. Daal na ma nag ah, gaal du def lu ñu la wax nga nettali lépp. Loolu daana ko def ak man. Dégg nga, am na benn bis mu yónni ma ca sëñ Fallou muy kër Birama Ndaw. Ba ma àggee mu ne ma waaw sëñ Mbaye, ma ne ko Fall, mu ne sa baay lu mu wax? Ma ne ko sa baay de nee na daa bëgg kër Birama Ndaw ab teen jàjj ndaw. Mu ne ma déedéet, jàjj Mbàkke ba lëx waay. Daal na ma daal di bindab leetar na ma soo demee na ko jox Cerno Birahim mooy mbokkam. Cerno Birahim moo defar kayitu teen bi. Waaw, dégg nga, sëñ Abdou Sakor kero bi nga xamee ne sëñ Assane nelaw na, ma dem sëñ bi ne ma waaw lu la sa baay wax? Ma ne ko sa baay de nee na wàcc na. Léegi sëñ Saliou Ndaw mii di rakkam ak mbooloo mi jox na la ko. Mu ne ma bum ma fontoo, demal na ko gan des koy dalal.
Ma daal di ko wax ko saa baay, booba sonn na lool, dégg nga. Mu daal di jóg, ba mu jógee mu téye sama loxo, dugg nu woto. Bu nu doxee ñaar tànk, mu taxaw di appaat ba yàgg mu ne: "Ah, sëñ Baye." Ma ne, mu ne man amatoo baay de. Ma ne ko: "Ah baay, te nga noo gunge ba ci kanam." Ban agsi, sëñ Abdou Sakkoor toog, mu toog, mu ne ko: "Léegi li ma lay xamal, jébbal naa la mbooloo mi ñëpp." Sëñ Abdou Sakkoor na ko: "Waaw kay, lii laa mën a dégg." Loolu jaar nañ fi. Waaw, sëñ Abdou Sakkoor Fall. Kero ba mu nelawee itam, sëñ Assise ko jël si, mu ne ko moom sëñ Abdou Sakkoor, mu ne ko sëñ Cheikh Ndaw bëgg na sëñ Mbay Ndaw bëgg koo xam ne bu mu ànd ak moom, bu ko àndee ak moom dina ko yóbbaale. Sëñ Assis ba mu dikkee dana ma doo yëg ci woto bi, sëñ Assis Fall. Loolu def nañu ko. Ba may boole sëñ Baara Ndaw itam, dane ma: "Sëñ Baara saraka tey da ngeen a bokk jikko, moo tax ma boole leen, na ngeen ànd di bokk di diisoo di bokk waxtaan." Baara ki ma ko njëkk a tuddi bu doon dund moo leen mag. Moom sëñ Cheikh Ndaw lu doon nag taalibe ñoru ko ji nga boo ko mësaa andil alal te du taalibe bëggu ko. Toog nan fii, mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma la grand dafay ñëw. Ma ne ko waaw, la grand, la grand ci boppam. Ma ne ko waaw, la grand de dafay ñëw. Mu ne ma lu mu wax ne moom la bëgg? Ma ne ko la grand de dafa wax ne daa bëgg, dégg nga maam, kii maire bi. Mu ne ma bu mu dugg fee la taxaw, daal taxaw, daal di fab loxo bi gàcc ma na la grand waatal. La grand na ko su fekkee ne bu ma moomee njaareem lii ma wax du ma ko def, Yàlla bu ma ko moom. Mu ne ko da nga ci jot. Sidi Gisee ñëw, saa baay ne ko jiitu nañ la fi. Waaw, Sidi Gisee ba mu ñëwee dañ ko ne jiitu na la fi. Bi nga xamee ne itam kooku déedéet kii la. Waaw, Sidi mooy docteur bi. Waaw, Sidi Gisee booba ba mu dikkee dane sëñ Cheikh waaw dama man dama soxla réew mi, saa bàyyi na ko kii jiitu na la fi. Dégg nga, mu toog ba Yàlla dogal sëñ Ablaye Fall Ndar am na fi jamono yoo xam ne 60 barigoy kii lañ ko jox ciment ak i fer. Dégg nga, mu ne ku ma yaakaar na woteel Sidi Gise. Sëñ Mbaye Guèye xàcc, sëñ Mamadou Guèye xàcc, sëñ Massamba Ndiaye xàcc, ñu dem te sëñ Fallu waxtu wi tembe mu war ab sëñ Fallu na ko foo jaaroon wax ko ne waxuma ko. Sëñ Ablaye Fall daal di war ab woto ànd ak Baye ma Diop, Baye Njare Diop mi ñu di ko wax Baye ma Demba Diop ak kooku ak Baye ma Ndiaye Jum ak Baye Njàng Caam mii. Ñu dugg ci woto ba mu yor micro bi ñëw ba ci lébu gii mu taxaw ci bunt bi mu ne salaamaaleykum. Ma ne maaleykum salaam. Mu ne kooku nuyoo? Ma ne ko sëñ Ablaye Fall. Mu ne ma nekkoon ak si. Mu ne déet, nekkoon na ñëw wuyu ma. Ba mu dikkee mu ne ko Cheikh kat damaa waxal loo xam ne sëñ Fallou nee na ma bu ko yónni kenn, foo taxawan wax ko neel waxatuma ko. Sëñ Ablaye ne waxatuma ko ba njaarim daj. Ñu daal di koy defaraat kër gi, ñu dellu jébbaluwaat fa it jaar nañ fi. Waaw, muy kër gi. Waaw, waaye moom lu mu mësaa dogu Yàlla fekk ko ci. Waaye xam nga fii la la grand taxaw. Mu ne grand loo wax? Mu ne ko bu ma jotee réew mi li ma wax danaa ko def. Mu ne ko kon li nga bëgg di nga ko am. Waaw, waaw. Saa yu nu mësaa toogit dañuy toog ba mu ne sëriñ, ma ne ko ndaw, mu ne yënga ne nangam dana am. Xuloo nan fii mbaaxe xuloo boo xam ne danoo jekki ba ci suba sa. Mu daal di woo Cheikh Diop, Baye Dame Ndiaye, Moussa Thiam, dégg nga, Aliou Ndiaye. Ñu dikk ci néeg bi, mu ne ma sëriñ, ma ne ko Faal, mu ne ma baal yokk yor di ko jaan ku la joggi nga matt ko. Ma ne ko bu ma kenn joggi. Baye Daam génn na ma, ah man kat nit ginnaaw day xuloo baayam dañuy tàggoo. Kera Baye Daam day ñibbisi. Sëñ Modou Rokhaya fekk na ma gaawaan Daaru, waaw Daaru Jóob la ma mbaaxe la ma fekk nu nuyoo, mu ne ma yow de sa baay lu ma yëkkan ma yëkk ko ko. Ba mu waxee ba yàgg ma ne ko sa baay day ngi ñëw, mu ne fu mu ne, ma ne ko am topp na ci man de. Mu ne ah sa baay saay-saay la, daal di mbaaxe laa yendu ji, kera mbaaxe la yendu ji. Waaw, xam naa ne lépp lu mu mosaa wax loolee Yàlla def ko, lu mu mosaa ne nangamit du am. Maa la wax loolu. Kera bi nga xamee ne damaa ñëw, ma ne ko man de bàyyi ndindi gii, ah marché bekk xumb ten ko seeti. Mu ne ma marché ban? Ma ne ko Kër Matar Xari. Mu ne ma foofu du saam marché. Ma ne ko ah sëñ Cheikh Modou Mbend de gis naa ko fa. Mu ne ma kooko da doon tàggoo.
Ba mu ñibbisee la faatu, moom sëñ Modou Mbend mi, sëñ Cheikh Modou Mbend. Mu ne ma da doon tàggoo. Waaw, waaye daal li ma lay xamal Mamour, sëñ bi boo doon wax ba suba ba du tax mu jeex. Toog nanu kees ba guddi, mu ne sëriñ, ma ne ndaw, mu ne ma demal tëddi ci biti, ndax dafa am ko fi jóge faat nit te ngaay te damay wër. Léegi bu ñëwee nga ne ko maa ngi nii. Baye Ousmane Ndaw ne ko fii ay wëy yoo fi ne. Mu ne ah, loolu lay def de. Yaay jéey bajaan di jooy. Ma daal tëdd ba ndekkee ba guddi, wata bi dikk ak dara. Ma ne ko ah, sëñ bi da nga ci biir. Ma daal di ñëw. Ba mu dikkee mu daal di jënd lum xar ak yëpp ak perkaal. Ma téye nii, waa ji téye, mu ñaan, mu ne ko kenn du la def leen. Mu ne ma sëriñ, gis nga lii ma lay def loo, boo wéyee ci sama ndigal, ma ne, mu ne ma di nga toog ba loo bëgg di nga ko am. Moo ma waxal lii, barke Cheikh Ibra Fall. Mu ne ma boo wéyee ci sama ndigal, loo bëgg di nga ko am. Waaw, ndax lii ma lay def loo, ma ne, mu ne ma xam nga lu may ne, ma ne, mu ne ma ancien soldat bu liggéeyee Yàlla dana am ngërëm. Loolu la moo tax, loolu moo ma ko waxal. Lii am na benn bés damaa woo, mu ne ma ëppale naa sa maam 5 at. Ma ne ko ah, bu la neexee toog de. Mu ne nu may def? Ma ne ko ah, du ma la ko digal. Bàjjen waxu ndey am dina ma ah, sëñ Bay, seet leen Yàlla. Ñi nga ban toogee la boole nelaw, moom tudde woon sëñ doomam ak wax sëñ Ousseynou ak Thierno Birahim, fii la ñu gaañu, mu denc leen, ak góor gu ñuy wax Jinak Juuf. Bàjjen wax na ma yéen li ngeen fi nekk mooy ku wopp, bu ngeen bëggee dee daal di wecc ko nit ñi. Ma ne ko ah, loolu day amul. Mu ne ma ah kay, ndax mi ngi nii biir na. Waaw, waaye lii daal ndaw laa ca xam. Jërëjëf ndaw. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Barkeb sëñ Tuba, barke borom Tuba, barke borom Tuba. Noo ngi ñaan Yàlla na nga ko yàggal liggéeyal ci barkeb sëñ Tuba. Yàlla na yaasal jamila, yaasal falila, antal wasila li sa xalaay, antal karimu, annal xadimu daarul odimu fi kasanaay. Barkeb sëñ Bamba, dooley Cheikh Rafal alal wasiri cheful basiri rilal xadiri mujj na xalaay kookoy daana ko.